وسيلة في الدنيا وآخرة سوى الذي ساد
من يمضي ومن
مصطفى رم جام يا سوى الذي ساد
من يمضي ومن
مصطفى رم جام يا سوى الذي ساد
من يمضي ومن
مصطفى رم جام يا سوى الذي ساد
من يمضي ومن يأتي.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. أهل المجموعة الحضرة المالكية, ginnaaw biñ leen nuyuwaate, di fas yéene àndaat ak yéen ci suñu buntu yiñ doon wéyal ak yéen, muy atasawuf, muy xaaj ba ci bokk ci yan ca doon wéyal ak yéen, comme na ca fiq bokkee, siira ak yeneen ya ca topp. Tey ñu bëggoon rek ànd ak yéen ci atasawuf, wuutu ci suñu mbokk, suñu sëriñ Cheikh. Luñ ci juum rek suñu gàttañlu la, waaye lu ci jub suñu baaxuk boroom la, incha Allah. Di fas yéene ñëwaat ak yéen ci benn ci yi ñu waxoon ni ponk lañ ci ponki atasawuf, ndax suñu maam ju baax Seex Ahmada Alxadim, suñu sëriñ Seex Ahmad Alxadim, Sëriñ Tuuba, nettali woon nañu ci téerem bi di Masalikul Jinaan, ca biir bam cay leeral ponki atasawuf, mu ni: arkaanuhu tu'raf minha sab'a: sumtan wa ju'an wa ijtinaabal bidaa wa tawba wa sahran wa uzla summa istiqaam fa ni'mat xasal. Wa zaada sayxuna alyadaadi saaminan taqwal ilahi zahiran wa batina. Kon ponk yooyu mu ñu tënkaloon ci ni moo taawu atasawuf, dañ ci rek am yéene andi benn ponk nab nabee ci, muy bu njëkk bi, muy sumtan, muy ak noppi, mu war ci ki nga xam ni mutasawif la wala mutasawif la bëgg doon. Xam naa amoon nañ yéene waxtaane suñu kenn ci suñu góor ñi, muy suñu sëriñ sëñ Babacar Sy, waaye ñu bëgg rek buñ fi wér gi ak fekk gi man looy, incha Allah daañu ca yegg ji, incha Allah. Kon suñu darsu tey mooy assumt, muy noppi. Lan mooy njariñam ci ki nga xam ni moom moo bëgg dund at tasawuf? Auzu billah. Suñ boroom mu ngi ñuy jàngal ci Alquran: yaa ayuha alladina amanu ittaqullah wa qulu xawlan sadida. Suñ boroom mu ngi ñuy wax ni yéen ñi gëm, ragal leen seen boroom te ngeen wax wax ju jub, wax ju am maslaha, ju am yiw. Kon njëkk suñ boroom digal nañu bu ñu mënul noppi daal nañuy wax wax joo xam ni ju yiw la fii ci àdduna, waaye ëllëg sax nee nañu foofu wax ju réew rek lañ fay dégg ci ñeñ ñi nga xam ni ñoom lañuy wax loo, te duñu du wax mu mukk lu dul ni dañ la digal nga wax. Ci suratu Naba yi: yawma yaqumu ruux wal malaikatu saffan la yatakallamuun illa man adina lahu Rahman wa xaala sawaaba. Kon foofa dañ fay dégg ni fii nii wax ji yiw lañ fi sàkk, waaye ëllëg wax ji yiw jooja dañuy topp ba moom lañ fay soxlaawaat. Ci noonu suñu yonente sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ñuy jàngal ni man samita naja, képp ku noppi daal di nga mucc. Man samita naja, ku noppi képp ku ne daa mucc. Kon loola day tegtale ni rek gàttal làmmiñ day bijji ak mucc ci nga xam ni moom moo ko def. Moo tax suñu Baay Sëriñ Tuuba ba léegi dañul di ñu wax ci wàllu noppi. Mu ni haza zamanu zamanu sukuti wa luzumul buyut. Bari nañ luñ koy dégg suñu sëriñ Sëñ Mbay Si Abdu di ko waxtaane. Mu ni jamono ji day rawatina suñu jos ji ñu toll, xam naa bam koy wax ak léegi yàgg na, waaye boo ko méngalee rek day mel ni tey la ko doon wax. Mu ni suñu jamono ji daal jamono noppi la, waaye jamono war a sax ci kër yi la. Suñu sëriñ ba daan wax naan kam laamanil aqwaam an tuuli sukuuti, bariwaana luñ ma daan yedde sama nit ci sama gudd lu may noppi, waaye ba ma xamee ni wax du am njariñ, ma daldi féetewoo li nga xam ni mooy noppi. Kon bokk na ci li nga xam ni mooy texeel as cam, suñ boroom bëggloo ko ak bari lu muy noppi, di néewal lu muy wax, ndax noppi dafay suturaal ay ayib yoo xam ni moo xam ci yow lay jóge wala ci keneen ka ngay nara wax ci moom. Day bijjitam ki koy def mu bañ a jaxasoo ak ay tooñ ak ay bàkkaar. Kon war na ci aji xelu ji muy def kem kàttanam, kem njàmbaartem ci muy sàmm aw làmmiñam. Ci bu demee bay wax, na xool bu baax li mu wax, ndax war na ko wax wala ñàkk gee wax moo gën. Ndax waxkat ba doon na wax ni fama akthara man nadima iza nataq wa aqalla man yandam iza sakat. Néew na lool koo xam ne di nga réccu ci bi nga noppee, waaye bari na kuy réccu ci bi nga xamante si ni wax nga ba pare. Kon bokk na ci li ëpp ci luy alage ak luy andil cam si ay bakkaar mooy muy boyal làmmiñam rek, muy boyal làmmiñam, ndax gaar gi muy gaaral moom làmmiñ ci ay njuumte ak ay dérapage. Loolu tax suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam di ñu jàngal ci xadis: man kaana yu'min billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Mu ni képp koo xam ni gëm nga suñu boroom, gëm bis bu mujj ba, na ngay wax, boo mënta noppi na ngay wax, te la ngay wax ne yiw, ndax bokk na ci li gën a jafe delloo kàddu goo xam ni xas na génn, waaye yomb na lool bi nga noppee nga tëj kàddu goo xam ni naroon naa génn. Kon loola day tegtale ni bala ngay wax rek na nga xool maslaha bi, ndax li ngay wax am na maslaha. Bu fekkee am na lu baax lu mën a bijji, nga daal di koy génne. Bu fekkee yaa ngi ci sikki sàkk, nga daal di koy tee, ndax bokk na ci li gën a yomb. Gis nga, mina sumt ahsan wa aysar mina ruju anil kalam. Ci noppi moo gën a yomb ci delloo gi nga xam ni yaa ngi ko nar a delloo ci li nga wax ba pare. Kon li nga xas ba génn ci kàddu rek, pour nga delloowaat ko dafay nekk loo xam ni lu jafeñ la. Suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam ba léegi mu ngi ñuy jàngal ci ay waxam ci kim doon laaye biir bim ñëwee ni ko wax ma ci lislaam loo xam ni duma ko laajaat keneen te muy lu jub ñeel ma. Suñu yonent ni ko xult amantu billahi summa staqim.
Qultu fa ma attaqi, mu ni ko lu may sàmm nag? Fa amilu bi yadi ila lisaani. Bi waa ji ñëwee ni ko wax ma ci diine loo xam ne dinaa ci tënku te duma ko laaj keneen, te nga wax ma lu may wattu ba loola ma man koo aar bu baax. Suñu yonent ni ko waxal ni gëm naa Yàlla, daal di jub. Mu ne ko lu may sàmm nag? Suñu yonent daal di junju ci làmmiñam ni ko sàmmal ma lii. Ca noona waxaat na moom suñu yonent ni bari na lu muy dugal nit sawara, ñaar yi rek moo leen ko yóbbe. Mu ni suy xaala taqwallah wa husnul xuluq wa su'ila an aksari ma yadxulu nnaas annaar, xaala al ajwafaan al fam wal farj. Suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam laajoon nañ ko li ëpp liy dugal nit ci biir sawara, mu ni ñaar ñu tooy yi, muy gémmiñ ak fay. Kon ñaar yooyu ku ko sàmm rek suñ borom mën na la aar, wattu la, musal la ci ay pakk-pakk. Benn waaye itam waxoon na moroomam laaj ko ni ko ñaata nga fekk ci Ibnu Adam ay xuyub, mooy ay ayib yoo xam ni mu ngi ci ñoom. Mu ni ko fekk naa ci ñoom ay ayib yoo xam ni kenn mënu koo takk, waaye kenn mënu koo lim, waaye am na benn jikko boo xam ne buñ ko jëfandikoo rek moom nit suñ borom dina sutural ayib yooyu yépp ba nga xam ni day mel ni sax amatuñ ay ayib. Mu mel ni keneen ki def ko ni ban jikko lañ war a jikkoo ñoom buñ bëggee sutural seen ayib yooyu ak bariwaay gi. Mu ni ko xifsul lisaan, bu ñu sàmmalante tee làmmiñ rek suñ borom dina nëbb kenn ku ne say ayib, ndax koo wax ay ayibam rek amaana mu tuddal la say ayib. Naka noonu yaqul Wahb ibnul Ward balagna anna alxikma 10 ajza, tis'a minha fi sumt wal asira fi uzlati nnaas. Benn boroom xam-xam moom it nettali nañu ni nekk na ci li nga xam ni mooy xikam, mooy dëggi-dëggi xikma, nekk na 10 branche wala 10 xaaj yoo xam ni mooy dëggi-dëggi xikma. Juróom-ñeent yépp mooy nga nekk di aji noppi, waaye fukkeel ba mooy nga nekk aji beru. Beru gi nag mën na bañ a nekk ci jëmm, waaye beru gi mooy nga ber sa xel ak sa xol ci walif lépp loo xam ni ñu ngi cay dugg ca lu dugguwul. Ndax mën nga toog ak nit sax waaye yaa nga beru, mën nga toog ak mbooloo waaye toog gi nga toog ak ñoom yaa ngi beru ci psychologiquement, mooy ci xel ak ci xalaat, bu fekkee ni lañu nekk nekkuwul. Kon loola bokk na ci beru giñ ci jublu. Naka noonu tam dégg nañ ci boroom xam-xam bi ñuy wax Luqmaan bi muy dénk doomam, xaala yaa bunayya iza iftaxara nnaas bi xusni kalaamihim faftaqir anta bi xusni sumtik. Bi muy dénk doomam mu ngi koy wax ni ko yow sama doom, bu nit ñi dee puukare woo ci rafetuk lu ñuy wax, na nga jël rafetuk noppi nga jikkowoo ko. Naka noonu Abu Darda radiallahu taala anhu wax na laa xayra fi lxayaa illa li ahadin rajulayn munsitun waa'in aw mutakallimun aalim. Jële nañ ci Abu Darda mu ni yiw daal nekkul ci dund lu dul ci ñaar ñi, ñaari gaay yi daal ci ñoom rek la yiw nekk, mooy aji noppi joo xam ni wegu na, waaye aji wax joo xam ni boroom xam-xam la, bu waxee rek ñu jariñu. Kon ci noppi ci la nit di mucc ci mboolem ayib yi. Kon ci noppi ci la nit ki mucc ci mboolem ayib yi, waaye ci lay muccalaate keneen ci ay ayibam. Ndax suñu yonent laajoon nañ ko ni ko ban nit moo gën, mu ni man salima nnaas min lisaanihi wa yadi, mooy képp ko xam ni nit ñi mucc na ci moom ci aw làmmiñam waaye ak ci ay loxoom. Kon ci saxoo ngay saxoo noppi rek ci ngay néewal Ay yitte joo xam ne yaa ngi koy am ci nit ñi, waaye saxoo di mutaalaa say ayib, ndax balil insaan ala nafsi basira. Boo weeteeg sa xel rek xam nga ni am nga lu la doy sëkk loo xam ni war nga cee xalaat muy ay ayib. Comme na ko xadis ba waxee rek, nit ki day fàtte ay ayib bi boppam waaye sëgg ci ayib bi ñeneen. Mooy ki am cataracte ci ay bëtam waaye di xool bëtu jàmbur benn benn lu ca tabbi. Kon loola dalay tënk ci noppi nga noppi nga wolif di sëgg ci ayib bi ñeneen, waaye say ayib doy la sëkk soxla. Kon ki am xel dëgg daal mooy ki nga xam ni bari na lu muy gàttal ay wax ju gudd, donte ni la muy wax sax dagan na, lu kenn terewu la, waaye mu gàttal ko rek bokk na ci ak xelloom, ndax amaana la muy wax dagan na, waaye bu guddee rek mën naa jàdd andil ko lu ñu sib wala lu ñu araamal. Te suñu yonent sallallahu alayhi wasallam yee nañu ci ni min xusni islaamil mar'a tarkuhu ma la yaani. Bokk na ci li rafetal diiney cam si mooy mu bàyyi lépp loo xam ni amal na ko njariñ wala amalu ko njariñ, afwan, amalu ko njariñ. Kon nit ki xelu sax mooy ki dul baril wax, donte ni la muy wax lu waxu la, waaye mu gàttal ko, ndax ku say wax gudd rek amaana dérapage mën la yomb. Kon loola tegtal la rek ci rawatina ngay wax lu waxuwul. Kon loola dañ ko war a bàyyi xel bu baax, sàmmonte ak loola, ndax fal kalaam kaddawa in aqalta minhu nafa wa in aktharta minhu qatal. Mu ni wax daal dafa mel ni comme médicament rek booy jël, bu fekkee ni néewal nga ca, yemal nga ca, mën na jariñ, waaye boo ca bari la rek mën na la lor. Moo tax imam Malik doon wax ni kullu shay'in yuntafa bi fadli illa al kalaam fa inna fadlahu yadur. Imam Malik mu ngi wax ci ay waxam ni lépp lu ñu ëppal rek mën na jariñ ba mu des ay wax. Wax moom bu bare rek mën na indi lor. Ca noonu Saafi'i itam wax na: yaa Rabi' la tatakallam fi ma la ya'nik fa innaka ida takallamta bil kalima malakta walam tamlikha. Mu ni yow Rabi', bul di bari looy wax ci lu dul lu am njariñ, te bu amee njariñ tax nanga ko gàttal, ndax naka nga boo waxee rek wax ja léegi moo la mooy sa buur, moo la moom, ndax xas na génne sa làmmiñ, kon moomatoo ko. Kon loola day tegtale ni rek comme ni ko suñu mbokki nasaraan yi di faral di indee, boo bëggee wax na nga tourner say langage ci sa biir xel, xalaat ci bu baax ndax dina am njariñ wala déet bala nga koy génne. Na mat sax 7 yoon nga settantal ko bu baax bu fekkee noppi daf la jafe. Kon loola ca lañu waxe ni avant de parler il faut tourner la langage sept fois, comme niñ koy déggee rek ci ñoom. Ndax ci xadis benn waaye suñu yonente waxoon na leen na ngeen di saxoo noppi. Mu mel ni ñenn ci saxaaba ya fa toogoon ñu ni ko suñu yonente, ñuñ kat mënuñoo saxoo di noppi rek, ndax noppi rek moom dafa nekk lu jafe-jafe ñu mën koy saxoo. Mu leen su nekkee ni mënu leen di saxoo noppi rek, na ngeen di wax, te la ngeen di wax na gàtt te muy lu am njariñ. Kon loola tegtaloo nañu noppi dafa am solo lool. Ñeenti muluk yi, muy ñeenti buur yi, daje woon nañu ci daje, kenn ku ne nettali lenn. Bokk na ci Malik Alfurs, moom mu ni: ma nadimtu ala ma lam aqul marra wa nadimtu ala ma qultu mirara. Malik Furs bi ni man musuma nekk di aji reccu lenn ci loo xam ni waxuma ko, waaye lu ma wax reccu naa ci ay yoon. Kon musuma reccu ci lu ma waxul, ndax loo waxul kenn du la ko waxal ni yaa ko wax, waaye mu ni reccu naa ci ay yooni yoon loo xam ni wax naa ko, ndax boo ko waxee rek mën nañ la ko tawil. Waxaala Xaysar, beneen buur bi ni: ana ala raddi ma lam aqul aqdar minni ala raddi ma qult. Mu ni moom Xaysar nekk na ci dima ñeel ak woyof ak kartan ci delloo lu ma waxul walif li ma xas wax ba pare. Mu ni daal tee li ma waxul moo gën a yomb ci man li ma xas ba génne ma bëgg koo delloowaat, ndax bu xasee génne rek, comme li ñuy wax bal la, bu xasee génne rek delloowaat ko ci fi mu jóge day jafeñ lool. Waxaala maliku Siin moom ni: ma lam atakallam bi kalima malaktuha fa iza takallamtu biha malakat ni. Malik Siin moom ni feek waxuma rek man maay buuru sama kàddu, waaye su ma xasee wax rek sama kàddu mooy sama buur. Naka noonu malikul hindi wax ni: al ajib mimman yatakallam bi kalima rafat aw darat. Moom li mu wax mu ni li yéeme daal mooy ci kiy wax te xàmmeewul li muy wax ndax am na njariñ wala amul njariñ, moom daal day tëb rek di wax. Kon yooya mata bàyyi xel lool. Naka noonu tam si jamonoy Seydina Umar ibn al-Xattaab radiallahu taala anhu, naka ci jamonoom nekkoon na benn shaab, benn waxambaane boo xam ni daana teew ci jotaayam, waaye dafay teew ba jóg du yëkkati kàddu lu dul ni rek day féetewoo déglu. Benn bis suñu xalifa Umar ibn al-Xattaab radiallahu taala anhu daa di koy seetlu bu baax, laaj ko ni ko: lu tax ngay toog suñu jotaay waaye doo jël kàddu mukk, lu dul ni danga walbatiku saa nga jël kàddu? Fa xaala shaabu ni ko: inni axdaru fa tawaqa wa antaiqu fa asmutu wa aslam. Mu ne ko man daal damay teew, suma teewee teewlu déglu waaye noppi mucc, suma teewee déglu aaru sama bopp, waaye suma noppee mucc. Loola rek mooma tere di jël kàddu wala di wax. Kon xam naa liñ ci waroon a wax mën na gudd, waaye ci gàttal ko rek, ndax looloo tax salafu saalix ñoom doon gën a bari luñ daan néewal ay seeni wax wala di ci xool bu baax balañ koy wax, ndax dañ gisoon sax ni ci noppi ci la gën a dëggoo ak gindeeku gu ñuy gindeeku, waaye ci la ñuy gën a tegtaloo ci bépp buntu yiw boo xam ne ñu ngi ca bëgg a soobu. Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu waxaat na ci ay waxam ni: min kasrati kalaami kasurat man kasurat kalaamuhu kasurat saxiituhu. Képp koo xam ni baril nga ay wax, mooy say njuumte ak say pakk-pakk dafay bari, te kuy ay pakk-pakkam bari, say xayaa muy kersa dafay wàññeeku, ndax kun gis rek nga bari looy nekk ci ay naka sudul noonu, sa kersa moom dafay wàññeeku lool, te ku sa kersa wàññeeku, sa càmm gi nga waroon a sàmm wàññeeku, te ku sa càmm wàññeeku, sa xol commencé di dee ba dootul xalaat suñu borom subhanahu wa taala. Kon loola mata bàyyi xel bu baax a baax. Kono bi sumtu yatamayazu al aqil min al axmaq, wal aqil yakun waraa qalbi, fa ida arada al xawlu rajaa ila al qalb, fa in kaana maslaha xaala wa illa fala, wal jahil xalbuhu fi tarafi lisaani, ma ata ala lisaanihi takallam bi. Kon ci noonu lañuy xàmmewe ni noppi ci lañuy ràññatle aji am xel gi ak ki nga xam ni aji ñàkk xel la, ndax ki am xel toujours rek day réfléchir, xalaat ci biir xelam bala muy wax, comme ni ko suñu sëriñ Seex Ahmad Tijaani daan waxe ni frein Say patience moo gën jafe ci freiner langage. Mu ne suñ jamono tey li ñu waroon a xintewoo mooy freiner xel muy xalaat, ndax la ngay génne ci làmmiñ am na fu mu doore, mooy ci xel ma. Mu ni ki am xel nag, képp koo am ni am nga xel buy xalaat rek, la muy xalaat bu fekkee ni rafet na te mu war a génn, dina ko génn, waaye tam day gàttal bu baax, ndax bu guddee rek mën na ko indil ak jàdd. Mu ni ki am xel nag mooy kii xalaat naka su lul noona sax mu daal di koy freiné ca saasa balay génn ci làmmiñ. Kon loola day dëggal rek ci waxu boroom xam-xam bi di ni ki am xel daal mooy ki nga xam ni balay wax, wax ja daw na ca xol ba ca xel ma. Bu fekkee ni bu génnee jur njariñ mu génne ko, waaye mu gàttal ko lool. Mu ni ki amul xel nag moom waxam mu ngi ci catu làmmiñam, mooy moom saabu nammee wax rek wax, te bu waxee rek loxo dem gémmiñ. Kon ci noonu ñu bàyyi xel bu baax ci gën a di noppi, ndax wala in nadimtu ala sukuti marra wala hat nadimtu ala alkalaami miraara. Waxkat bi waxoon na ni rëccu ma ci noppi gu ma noppi, waaye rëccu naa ay yoon ci wax yoo xam ni maa ngi koy wax. Noppi gi nag dàqantewul ak nga war a laaye biir ci diine, laaye biir ndax ad diinu an nasiha, rawatina boroom xam-xam yi nga xam ni ñoo war a laaye biir. Kon suñu yonente ni woon ni man raa minkum munkaran fal yughayyirhu bi yadihi fa in lam yastatih fa bi lisaanihi. Kon fa bi lisaanihi boobu mënul ñàkk, waaye buy génn na génn ci jamono bi mu war a génne, waaye ci waxtu bi mu war a génne, waaye ci ñi mu war a génne jub ci ñoom, waaye ci la nga war a génne. Moom la suñ sëriñ duñu deñ di leen déglu ak di taatan seeni xam-xam. Suñ Mbay Si Abdu mu ni wax bu ñàkkee ñeent yi rek, benn bu ci ñàkk rek wax ga jotagul. Mooy yow mi wax na nga nekk ki war a wax, li ngay wax nay loola, fa nga koy waxe nay foofa, ña ngay waxal nay ñooña. Kon loola tegtaloo na ni tam dàqantewul ni al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, ndax kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ya'muruuna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar. Te man katama an shay'in uljima, man katama ilman uljima yawmal qiyaam bi lisaanin aljam. Comme na ko xadis ba ande, képp koo xam ni nëbb nga xam-xam boo xam ni sa mbokk la wax na nga laya biir ko, ëllëg dinañ la ngalaab ngalaabu safara, wala yaasu billah. Ak ashakidu anil xaq saytaan axras, yooyu yëpp ñëw na ci xadis. Waaye liy tegtaloo ni noppi gi ñu jublu mooy boo mënul di noppi ngay wax te la ngay wax di yiw. Kon ci xawfan minal itaal liñ ci waroon a mën a wax bari na, xam naa di ko gàttal rek, di jégaluwaat mbokk yi ci ñàkk ge fasaaxa gi ak ndëngate ndëngate yi ci am. In uridu ila al islah ma stataatu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaw, ñu ngi jéggaluwaat bu baax a baax ci dugub bi ci xam naa leçon bi moo actualité bi nga xamante ni moom la Sëriñ Babacar Ndiaye indi tey, muy leçon boo xamante ni jamono soxla na ko, nit ñi soxla nañ ko, rawatina jullit yi soxla nañ ko. Ndax borom bi subhaanahu wa taala mooy wax ne walaqad wassalnaa lahumul qawl, nee na wax bu jaree ñu dem ba ca rajo ba sax wala ba ca télé ba sax wax ko. Wax nag la wax, waxul n'importe wax jëpp, ndax am na loo xamante ni kenn du ko tudde wax, kenn du ko tudde xuloo lañ koy tudde wala ñaawteef wala weerante. Waaye bu dee wax rek boo xamante ni day jariñ, nee na jar na ñu dem ba ca rajo ba wala ba ca télé ba ñu wax ko, ñu wax ko fa, te na fekk ki ko war a wax comme niñ ko wax sànq moo ko war a wax.
Ndax laa yuhibbu llahu al-jahra bis-suui min al-qawli illa man zulim. Nee na Yàlla bëggul ñu biral wax ju ñaaw. Nee na wax ju ñaaw daal buñ ko mënoon a bañ a wax wala buñ koy waxit, nee na ñu yellu ko. Buñ ko mënul bañ a yellu nañ ko bàyyi, buñ ko mënul bañ a bàyyi nag lu dul ki nga xamante ni dañ ko tooñ. Te buñ ko tooñee sax nee na bu mënee jéggale moo gën, buñ ko mënee tooñ bu jéggale moo gën. Waaw, te toll nañ ci wax foo xamante ni war nañ ca bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax, war rawatina ki nga xamante ni moo di indil information. Ndax Yàlla nee wala taqfu ma laysa laka bi ilm inna sama wal basar wal fuaada kullu ulaika kaana anhu masula, comme ni ko sëñ Babacar Njaay waxe. Nee na lépp loo amul maîtrise pour wax ko rek, nee na bul ko wax. Ndax ëllëg nee na nopp yi, bët yi, xool bi, lépp bu ëllëgee ñoom dañ leen di laaj ci la nga doon wax lépp, te boo tontuwul ñoom dañuy tontu, ndeysaan. Te rawatina wax ju ñaaw ji nga xamante ni bari na ci suñu société bi léegi, rawatina ci internet, rawatina ci mbeddam, saagante, xasante, kenn ku nekk jël wax ju ñaaw teg ko ci sa kilifa moroom, ndeysaan, wal xiyaasu billah. Te wa inna ankaral aswaati la sawtul xamir. Yàlla dem na ba sax yenn kàddu jullit yi wala yenn kàddu nit ñi, rawatina jullit yi sax léegi ñoo jël seen kàddu mu mel ni Yàlla di ko méngale kàddu mbaam. Ndax mbaam fi mu ne wax ci lu mu bari bari, bu jékki-jékkee rek ngëx rek, loo doon def dinga ko arrêté ba ngëx ga jàll. Bu fekkee da nga doon wax farata, dinga ko arrêté ba ngëx ga jàll, nga doog a wax farata ba. Moo tax mu ne wa inna ankaral aswaati, Yàlla nee na kàddu gi mu gën a sib mooy kàddu mbaam. Ndax mbaam fi mu ne kàddu gi ni mu toll njariñ li tolluwul noonu. Ndax lan? Nee na boo ko bëggee defloo benn mbir, nee na coono bu mu ca daj moom mbaam ma dinga ca daj bu ko raw. Ndax léeg-léeg nga sëfloo ko bagaas, léeg-léeg nga jëm ca, léeg-léeg mu jékki-jékki seen oto jublu ko, wala mu seen kàmma ne foog dina ca dugg. Bu ko defee nag yow boo wàccee sëf ba it coono bu mbaam ma daj di nga daj bu ni toll. Moo tax mu ne wa inna ankaral aswaati la sawtul xamir. Am na ci nit ñi jamono ñoo xamante, am na ci nit ñi jamono ji nga xamante ni ci lañu toll, nee na seen kàddu, Yàlla nee na moo kàddu ngëxu mbaam la yemale, wal xiyaasu billah. Am na ñoo xamante ni jamono ji ñu toll nii kàddu ngëxu mbaam lañu yemale. Kon bu Yàlla demee nag bay yemale kàddu doomu aadama ak ngëxu mbaam, wal xiyaasu billah, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Te li sëñ Babacar di wax rek, te shaa'ir bi di ko wax, mu ne ko wa kaa'inu tara man saamit laka mu'jibun wa ziyaadatuhu aw naqsuhu fi takallumi lisaanul fata nisfun wa nisfu fu'aaduhu falam yabqa illa surati lahmi wa dammi. Nee na bari na ku noppi lool, nee na waaye noppi ga daf la yéem lool, waaye noppi gaa gën ca moom lu dul ndax ziyaadatuhu aw naqsuhu fi takallum. Nee na kookee noppi bis bu waxee rek ca lay yokkoo wala mu wàññi ko, bu yokko bu waxee rek ca nga koy xeebe wala nga naw ko. Moo tax léeg-léeg nit noppi noppi nga yéem la lool, doo xam moom ban côté la, waaye léegi bu xesee wax rek léegi moom adressé na boppam ci côté bi mu féete, ca nga koy nawe wala nga xeeb ko. Mu continué nee na lisaanul fata nisfun wa nisfu fuaduhu falam yabqa illa surati lahmi wa dami. Nee na nit boo ko doon xaaj ay parti, nee na ñaari xaaj la rek. Nee na benn xaaj bi mooy xol bi, baneen bi mooy làmmiñ bi, la ca des lépp yàpp ak deret la, amul njariñ. Lisaanul fata nisfun wa nisfu fuaduhu falam yabqa illa surati lahmi wa dammi. Nee na benn partie bi mën nañ ko xaaj def ko li nga xamante ni mooy làmmiñ, beneen partie bi am solo mooy xol bi, li ci des yàpp ak deret la, amul njariñ. Kon nee na bu demee ba wax na xalaat li muy wax lan la, waaw, na xalaat li muy wax lan la, waaye it bu mu tontu n'importe qui. Ah, xam naa ñu ngi guddal sax, ndax xam naa ne léeg-léeg dañ ci xawoon a am ay document yu am solo. Xam naa tey ñoo waroon a def leçon bi sax, waaye dañoo xawoon a am ay kii tuuti, moo tax may sànq bi sëñ Babacar duggee rek ndeysaan, xam naa bii it léeg-léeg dañ ci xawoon a am tuuti ay document, Léeg-léeg ñu ci daan waxtaan, xam naa mu laal ñu ak fi jamono toll nga xamante ni dinañ ko soxla. Kon lu mat a bàyyi xel la moom leçon Sëriñ Babacar Ndiaye bii mu dugal tey jii nii, incha Allah. Maa ngi ciy jiital sama bopp, di ci jiital mbooloo mépp. Nañ ko bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax a baax ak fi jamono toll. Waaw, ndax as-sukut fi baadil ahyaan xikma, nee na noppi ci yenn jamono ji, nee na xerañte la, ndeysaan, Yàllaa koy def ci nit ki. Nee na bul jekki-jekki rek wax, bul jekki-jekki rek wax, del noppi, del def silence léeg-léeg. Kon ñu ngi jéggalu ñëpp ci guddaay bi ak xam naa ñu dugg ci leçon sëñ Babacar bi, waaye daf ñoo laal tuuti, daf ñoo laal nga xamante ni tolluwaaye jamono la, waaye ñu ngi ciy jéggalu ci gudde. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Maodo nee na lizaanaka in adlaxta yakuluk annahu kalaysi saril xaali jëri wasuub. Ma Maodo nee na lizaanaka in adlaxta yakuluk annahu kalaysi saril xaali jëri wasuub. Ma Maodo nee na wa imma turid xawnan alayka bi suhuratin wa jooxin wa sumtin innahu la najib. Ma Maodo nee na lahu sabqatul alaafi fi lxayri husimat ala sabqatil kalimaati haadaka xutub. Ma Maodo nee na naxam innahu saynun wa sitrun wa xurbatun wa xisnun wa baabu ihtisaari yaxuub. Ma Maodo nee na muriihu kiraaman kaatibiina wa xaybatun wa nixma samuutu xaasihun wa adib. Ma Maodo nee na alaa xalla man qad qaala annaasa saamitan fala budda min xiila wa xaala yarib. Ma Maodo nee na alaa xalla man qad qaala annaasa saamitan fala budda min xiila wa xaala yarib. Ma Maodo nee na wa nafsaka xayyib summa batnaka haatiha wa mawlaaka askur innahu la waxuub. Ma Maodo nee na wa uxraaka fatlub summa dunyaaka fatrukan muhidan lima lil aalamiina yusib. Ma Maodo nee na alaa qalla man qad qaala annaasa saamitan fala budda min xiila wa qaala yaribu. Seex Seydil Haaji Maalik.
Wasilatu fi dunya wa axirati siwa allazi saada.
Man yamdi wa man
Mustafay ram jaam ya siwa allazi saada.
Man yamdi wa man
Mustafay ram jaam ya siwa allazi saada.
Man yamdi wa man
Mustafay ram jaam ya siwa allazi saada.
Man yamdi wa man yaati.